Buñ ne xam-xam am na ba léegi, góor Yàlla yi ko fi toogal moo tax tey ñu seet si kenn ci góor Yàlla yi nga xamante ni buñ gëmee am amuk xam-xam ba léegi, buñ gëmee ni maam yee ngi fi ba léegi, waaye buñ gëmee ni faj aajo ngi am ba léegi, jëmmam jee tax. Jërë ngeen jëf mbokk internet Allô Sénégal. Sëriñ Abdourahmane Nourou Darayni, jëmmi xam-xam, jëmmi leer, di sët ci boroom xam-xam, doon xam-xam, doon ko jàng ko, xam ko ba tey suñu boroom dogal mu ubbi ay daara di ci jàngale asraar, di ci jàngale xam-xam, di ci jàngale mboolem fànni xam-xam yi. Tey Allô Sénégal dafa daaguwaat seet siwaat ko ngir aajo gi faju. Li tax nag ñëwaat ci moom du lenn lu dul askan wi ñoo ko doon laaj ngir mu génnaat. Baaxoon nañ bu artami soxlaa rek mu génn, lu ci mel ni match bu naree xew, làmb bu naree xew, wala leneen ak leneen bu naree xew, ñu ñëw ci moom. Gis nañ ni gaynde dem nañu ba yegg nañu fële ca Côte d'Ivoire, war a dëgmal Coupe d'Afrique bi nga xamante ni war nañu fa jàmmarloo ak seen yeneeni moroomi naataango. Tey looloo waral Allô Sénégal déplacé wu, waaye dafa am lu mu tombeel, muy ki nga xamante ni mën naa ni leader la ci équipe bi, Sadio Mané, am soxna. Sëñ bi du ñàkk mu am ay kàddu yum ci yëkkati, ñaanal ko Yàlla ba pare waxaale ci sëy boobu. Candidature Ousmane Sonko ba léegi ub na bopp sénégalais yi. Bassirou Diomaye Faye dem na, Guy Marius Sagna déggaguñu ko, waaye itam ki nga xamante ni moom mooy candidature Babacar wala ki naan Khalifa Sall dem na. Loolu lépp sëriñ bi dina ci waxtaan ak askan wi. Balaa boobu nañ koy bàyyi sëriñ Abdourahmane Nourou Darayni mu nuy mbokk internet yi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel fii ci Allô Sénégal. Cheikh bi, bismillah.
Wajhal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal gépp, mbokki jullit yëpp, mbokki àddina, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen siyaare yéen itam, di ñaan sama borom defal ñëpp jàmm ci kattanuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallah.
Jërëjëf sëñ bi. Tey dafa am mbir moo xamante ni du ñàkk ñu ubbee ko, ndax dañ fee fekk benn mbir mu doy waar ci wàllu seet. Man sama digganteeg yow ci wàllu seet, ñu bëri xam nañu ko, ñu ñu yàgg a topp xam nañu ko, muy seet gi nga fi doon def en direct. Genn yoon la, du mës a ñaar, te askan wi nangul la ko. Sëñ bi, seet am nga ci may bor suñu borom, dëgg la, waaye am na loo xamante ni coono nga ko amee ak ci ragal Yàlla.
Alhamdulilah Muhammadul Amin, seet dafay mbir moo xam ni Yàlla da ko fee saxal, doon itam lu fi yàgg, ndax ku ne xam na ni am na yonente Yàlla boo xam ne bi mu ñëwee àddina, buur ba mu dëkkaloon, Yàlla daf koo natt woon ci bëgg seet lool ak ku koy wax ci mbiram loo xam ne ak segut. Kooku bi mu ñëwee, sunu borom daf ko wàcceel xam-xam boo xam ni mooy xam-xamu raml, ba mu ko manee ci jàngaluk Jibril, mu jàngal ko ko ca tefesu géej ga. Ginnaaw ba la seetal buur ba, wax ko ay mbiram. Waa réew ma itam ku ñëw mu wax la ci sa mbir lu dul deñ ca noonee sax bokk na ca lay sababu ñu nangul ko. Muy xam-xam bu fi yàgg lool. Suñ borom nag dogal ñu takk suñ ndigg dugg fu baree bare bari ci Sénégal, dem jàngi xam-xam boobu, dajeeg itam ay mag, ay góor yoo xam ni ñu Yàlla may xam-xam lañ. Ñu def ci ñun xam-xam bu yaatu. Ñuy seet ci anam gu nekk. Fa tabaarakallah, li ma xam ci xeeti seet yi ma man ëpp nañ junniy seet, waaye du yëpp laa mën a def. Te yooyee laa sippi lu toll ak juróom di ko def waxtu wu nekk. Ya nga xam ne moo ca gën a wér te gën a dëgër, moom laa jël di ko def. Amul nu ma mënta seetee. Tabaarakallah, yow seetal naa la en direct ci seet goo xam ni damaa janoo ak yow rek di la wax say mbir. Loolu mën naa ko. Dama daan toog ak nit rek di ko doog a gis ci bis bi ma koy njëkk a gisee, ma wax ko ci ay mbiram loo xam ne du deñ. Dinaa seet ci seetuk raml la, mooy tomb yi nga xam ne suñ mbokki pël yi Yàlla daf leen koo may. Muy seet goo xam ni man day mën naa cee seet ba génn ci ay tur, ne la diw moo la def nangam, diw la tudd, diw la tudd. Loolu démb rek la mujj, alhamdulillah. Fa tabaarakallaa, dinaa seet ci ilmu nujum, muy xam-xam bi nga xam ne moo gën a wóor ci mbooleem xeeti seet yëpp.
Yëpp bi ngay jàngale ci daara.
Moo ëpp lu may jàngale ci daara yi. Tey macha allahu rabbi, bari na sëriñ soo xam ne xam nañ ko, waaye buñ ko xamee man mii maa tax ndamuma ci, dama ci sant sunu borom. Muy xam-xam boo xamante ni boo ko xamee lépp nit ki ca ma nga ca. Loolu boo ko xamee rek, képp ku ko xamul yaa ko dàq seet. Fi mu ne tabaarakallaa, dinañ mas a def émission boo xam ni seet rek moo koy tax a jóg. Bu boobaa comme dañoo yàgg dégg ñu naan sëñ bi dafa mën a seet, sëñ bi di wax ni am na lu ko ci Yàlla may. Bu boobaa ñu def ko en direct, ñëpp di xool, xam kii li muy woote woo mi ngi ci moom wala nekkul ci moom.
Muhammadul Amin, seet nu ne laa ko mëne. Bu fekkee ni da ngay weddi seet, bëgg a xam li ñëwagul ak li nekk ci yow, maa ngi la koy ñaan ngir jëmmi Yàlla, fexeel ba ñëw ci sëñ Abdourahman nga seetloo ko. Seet rek mbirum boppam la. Nit nag mën naa mën a ñaan lool te du mën a seet. Nit mën naa mën a seet lool te du mën a ñaan. Waaye comme ci seet lañ toll, amuma ci moroom. Ñen wax ne ñoo ko dàq ci àddina laa la wax, waxuma la Sénégal. Ñen wax ne ñoo ko dàq ci àddina, fa tabaarakallah, te ñooña ñu ci ëpp duñ sax ay nit ñu weex, duñ sax ay nit ñu ñuul, ay nit ñu weex lañ. Ndax cosaani xam-xam yi ci ñoom la bawoo. Buñ ñu toogal, buñ ñu dajale woon ci benn plateau, fa tabaarakallah, xam naa ni buñ génnee man du ma am gàcca. Ndax xam gu ma maîtriser, xam gu ma xam ne xam-xam la, te ma xam ne jàng naa ko te maîtriser naa ko, moo tax ma sañ cee waxee noonu. Ki mu mën a seet bay seetal nit ki, ba di ko wax légit bu nekk ci jëmmam te mu di ko nëbbu, di la génneel ay tur, di la wax loo xam ni man sax néewaana ma seetal nit seet ga àgg. Ndax da ngay tàmbalee seetal nit tuuti, tabaarakallah, mu tàmbalee di jooy, wala mu tàmbali di la nettali li nga xam ne di la dëggal say wax. Loolu moo tax lu ci ëpp fi mu ne sama seet lu ci ëpp audio laa koy defal nit yónnee ko ko. Ndax da ngay wax ak nit nga wax ko ñaari baat rek, war ko wax 10, nga wax ko ñaar rek, loola fees xolam ba la ca des du mu jàgg. Te man bu ma lay seetal soxlawuma nga di ma wax say mbir dara. Yow daal jëlal sa photo loxo bii nga yónnee ma ko. Wala bu la soobee nga wax ma sa tur ak sa tur waajuru jigéen. Bu fekkee nag da nga bëgg seet gi nga xamante ni fii ci Sénégal man kott maa ko fi man. Muy istiqaaratu rawxaan yi. Ku dut man mënoo ko fi. Xanaa ku dëgër fit toog ne man nga ko te mënoo ko. Kooku mooy li nga xam ni da nga koy ngegenoo mboolem dundu doomu aadama gi, suñu borom daf la koy wan ci ay nelaw, nga xëy wax ko ko. Waaye nag Loolu bis bu set kenn nit laa ci mën a jëlal.
kenn nit nga ci mën a defal guddi.
Bokkut ak nag seet yi ñuy defee ay junne ak ay 3000 ak 4000. Seet googu maanaam bis bu set kenn nit laa ko mën a defal. Waaye boo ko defee bu la neexee fii ak sa giirug dund jërul ngay seetloote. Fa tabaarakallah, loolu moom maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Alhamdulillah, Mahamadul Amin.
Leneen loo xamante ni dama ko fekk ci kër gi, daan naa ko fekk ci kër gi, mais ci beneen anam, ci beneen melokaan. Tey dafa mel ni liggéey bu wees nga ci def, wala sax moom nga ciy waajal def, ndax soriwula benn yoon. Muy inde bi nga xamante ni yaa ngi ko téye. Inde bi ngir lan la ak loo ci jublu?
Muhammadul Amin, inde bi indeb tayukaay la. Ku ne xam na ni inde dañ ko liggéey defal ko ay bën bën. Di ci tey lu mel ni dugub ji ni xewloo ak yu ni mel. Waaye nag xam-xam daf cee feeñ. Baa xam nga ni xam-xam dafa làqu rek waaye soriwut. Tabaarakallaa, inde bi Muhammadul Amin, li ci gën a fés ci li ma ciy liggéey man, luy dindi cat la, luy dindi ay tolof tolof la, luy dindi wërsëg wu yàqu la, ak loxo bu bënn. Maanaam li ëpp ci nit ñi, bu fekkee ni 100 nit lañ, 90 nit yépp, Muhammadul Amin, cat jàpp na leen te seen loxo bënn na. Doone ma luy loxo bu bënn? Loxo bu bënn mooy koo xam ni weer wi bu ci amee million, boo moytuwut 500 mille wala 900 mille yépp day dem. Donte nag moom moo koy jël jaay ko, waaye du xam lan moo tax alalam mënta dajaloo. Bu dundoon 10 at yor ci lu mat maanaam 100 million itam, du ci mën a dajale sax 10 million yum tee. Te loolu dafa bari ci nit ñi. Maanaam def-def dina ko waral, cat dina ko waral. Am na ci ñoo xam ne si ni tabaarakallaa rab moo leen ci xiirtal. Kooku mooy loxo bu bënn. Loxo bu bënn boobu nag ci lii laa koy dindi man. Saafara si may def ak li may liggéey ci lii laa koy dindi, ci lii laa koy def. Képp koo xamante ni loolu daf laa dikkal wala cat, xam nga fii tey boo fi sotti woon ndox day jàll. Tabaarakallah, képp koo xamante ni liggéeyal naa la li ma lay liggéeyal ci indi bii, bind ci xaatim bi ma ci war a bind, def ci li ma ci war a def, ba def ci samay mbir ba mu mat, ba ma jox la la ma la jox, lépp lu la nit mën a liggéeyati wala mu wax la ko ci tooke wala mu xool la ko ci bët bu xaay, ni nga ciy sottee ndox mooy jàll di génn, noonu ngay tëwe liggéey, noonu ngay tëwe cat. Mboolem ki cat gën a jàpp ci àddina, mboolem ki njabar gën a jàpp ci àddina, soo xamee ni sotti woon nga ndox ci inde bii, ni ndox mi di jàlle, bu amee li may liggéey ci inde bii, noonu lay mucce ci cat, noonu lay mucce ci njabar, noonu lay mucce ci def-def. Muy xam-xam boo xamee seeti nii def léegi gis léegi la. Waaw, def léegi gis léegi mooy jooni jooni.
Def mucc.
Sama borom nag dafa dogal ma ciy dimbali ay nit. Am na ñoo xam ne nee nañ ma lu ne joxe nañ ko àddina, ci àddina bi ci sëriñ. Waaye bin ñëwee ci man ba ma liggéeyal leen secret bi may liggéey ci inde bii, fa tabaarakallaahu, ci lañ tàggoog mboolem xat-xat yu ma sam.
Ndomba yu séex yi ma fi daan fekk, ñaari ndomba la. Tey dama ñëw gisuma ko ci kër gi, dégguma ñu waxtaanee ko.
Te xam naa itam ni ma gisee nii sawaroo ngir wax ci ndomba yooyu, lan moo tax da nga ci am déception wala lu waral ñaari ndomba yooyu ba léegi tey gisaguma ko fi?
Waaw, Mouhamadul Amin, ndomba yi Yàlla dafa def waxtu wu nekk nit ñi di ko fi jëlsee. Moo tax lu ma ci defar ba teg ko du taxaw. Ndomba yi dafa dem ba fam àgg, man Abdourahman, man ndomba yi fam àgg, man daf maa yéem.
Ci lu muy dox.
Day dem ba nit ñi sax dañoo jàpp ne man ndomba rek lay liggéey. Ndomba yi, Mouhamadou Lamine, ci li muy dox bari na. Mboolem loo mas a dégg ci àddina ñu ne la ak ndomba gu baax da koy def, sama ndomba da koy def. Te sama ndomba day def loo xam ne ndomba yooyu duñ ko def. Boo ko takkee, suñ borom dina la musal fépp foo nekk aw ay war faa am. Da ngay dem ba nopp ay wa doog a ñëw. Surtout nag ñi nekk bitim réew, nga xam ne dañuy ragal takk der yeeg. Da ngay dégg fan yii rek am na koo xam ni Amérique la nekk, yàggu fa sax ndeysaan, am benn Américain bu ko dóor bal wala am ku ko dóor bal mu faatu. Ñu wax mu ni daf koo jaawale, defe naa loolu lañ wax. Tabaarakallah. Mooy fan yaa ngi koy dégg. Muy yu doy waar yoo xam day bari lu muy am bitim réew. Koo xam ni day dem rek jekk-jekk rek ndeysaan ñu dóor ko bal. Ñàkk kaaraange mi ngi noonu. Moo tax képp koo xam ni da nga nekk bitim réew wala nga génn wala sax nga nekk ci réew mii, nga takk ndomba googu, fu la aw ay wu mel nii war a dale wala lu ni mel, loola day am ba jàll, jéyee ja day am ba jàll, yow nga door a ñëw. Wala yow da ngay ñëw dem rek, jéyee ja daal di ñëw. Loolu juyoo la, doo tasanteeg mukk aw ay walay lor. Te it foo ko takkee nekk ak say moroom, waxuma la mucc gi ngay mucc, waaye doo xam nga loolu rek jaroon na takk ndomba gi. Waaye fépp fu nit nekk ñu fay suñ borom la muy séddale ci wërsëg, boo ca ëppalewul kenn du la ca ëppale. Waaw, day ñoddi ay xéewal ba nga ni ma lii lum doon. Ndomba gi jox naa ko ay nit ñoo xam ni dañoo découragé woon ci seen àddina, mënuñoo am dara. Demoon nañ ba jàpp ni mënuñoo am dara, waaye fi mu ne nii may wax ak yow dañuy taxaw loo xam ne ci seen àddina fa tabaarakallah. Te lépp buñ ko amee nañ ko sante ndomba gi, ginnaaw buñ sante Yàlla ba noppi, waxin la rek. Loolu nag leen nit ñi xam ba fi mu ne nii, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ne la ko nit di jëlee. Loolu moo tax daanaka nga ñëw fekk ko fi sax fi mu ne nii lu jafe la, waaye teewul ja waxtu wu ne ñi ngi ci am ay commande yu baree bari, nit ñaa ngi rang di ko fi jëlsee. Te fa tabaarakallah ku ñëw di nga ci jot bu ci sa wërsëg nekkee.
Li naan li gën a të sëriñ si moom ngay waxtaanee say su ne say jotaay muy wàllum nopp. Bari na ñoo xamante ni bu ñëwee jël si secret bu wér bi moo leen fi indi. Bari na sa diggante ak sëriñ yu bari, ñàkk a xam sa secret nopp bu wér bi moo tax nga baleen. Am na ñoo xamante ni tam fii lañ koy jël see secret bu wér bi ci nopp.
Mamadou Lamine, man li may njëkk a wax ci côté boobu mooy man du ma dóorkat. Du ma naxeekat. Du ma wax kat boo xamee seeti nii la muy wax mënu ko. Yooyu moom sant naa suñ borom ndax musal na ma ci. Bu dul ko nag bëgg sutura. Sama téléphone bii bi ma koy jël, génneel la ay vocal yu ma am ci résultat yi nopp moo taxoon. Te maa ngi koy waat ci màggug Alxuraanul karim ni boo noppee ci émission bii, maanaam dinaa la wan ay résultats yoo xam ne ci nopp laa ko am. Te loolu moo gën a jafe boole ñaari nit. Yi ma ci mujjee am laa lay wan. Loolu bu fekkee ne seeti nii bëgg bañu ma woon sutura, dama koy teg. Waaye bu ma ko tegee amaana nit ñi ki nga xam ne ñoom laay jëflanteel dinañ ci teg bët, te loolu du baaxut, loolu du sutura. Waaye yow buñ noppee te wanuma la ko ba nga xam ne lii laa la doon wax, bu fi ñëwati bu ma dékkati ab micro. Mamadou Lamine, man suñ borom daf maa dimbali woon ma dajanteeg góor gu am xam-xam. Tabaarakallah. Yàlla def mu def ci man xam-xam bu yaatoo yaatoo yaatoo. Xam-xam bi moo ma gën a ñor. Saa boo xamee ni nit ñëw na wax ma soxlaam tamu ñor ma, man xam naa ni day faju. Nopp suñ borom daf ma cee dimbali. Képp koo xam ne da nga bëgg nit képp képp, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam tubaab la, moo xam nit ku ñuul la, te nga bëgg kooku bëgg la ba du la yemale kenn, ñépp a ngi ni mën nañ de. Waaye bu la Yàlla dogalee bu nërta faju sax moom doo ñëw ci Sëñ Abdourahmane moom. Bu nërta faju moom ci ñeneen la la Yàlla di xiir. Xaw ma dina faju, xaw ma du faju, waaye bu la Yàlla dimbalee ba nga ñëw ci man, insha Allahu rabbi, loolu moom bu àndeek dogal bu Yàlla kenn mënu koo tee am. Mi ngi mel ni miir bi ma jàkkaar lool. Maanaam nopp dama koo téye comme ni ma téye bi bank bii ma toog di ci wax. Noonu laa téye nopp. Kooku du karaama ca man, da ngay ñëw nopp loo ma, ma noobal la.
Wàllum këyit boobu itam def nga ci say preuve ba résultat yi jamono ji ñoom ñooy waxal seeni bopp. Dañ naan sax est-ce que du ci yooyu nga ëpp gën a ëpp résultat wala ci nga yooyu nga gën a sawar sax ci wàllu liggéey?
Waaw, moom itam wax dëgg Yàlla dañ koo gëstu rek, am ci xam-xam bu yaatu rek. Wàllum kayit.
Yamu kayit goo ci génne nag yaa ko ci génne. Xam nga léeg-léeg sax nit day faatu.
Waaw.
Ñu ni kayit sàngam la war a am door a génn ci hôpital bi. Léeg-léeg day xaw a jafe. Kayit googu sax boo ñëwee dama ciy ñaan mu sotti. Léeg-léeg nit kayitu juddu dong lay bëgg, du ko mën a am ci àddina. Wala day jafe. Ndax siri na fa affaire yi dajee moo tax. Léeg-léeg nit ki dekk.
Green card bi gën a jafe.
Léeg-léeg nit ki bëgg gi noonu nga ko waxee. Ak passeport diplomate. Te Mamadou Lamine, xam naa damaa jàpp ni nag dañ lay wan. Damaa jàpp ni sa wax yii du asaar, am na luñ lay wan.
Dëgg la.
Tabaarakallah, ndax fi mu ne danga maa fekk ci mbir moo xam ne ma waroon koo lijjanti. Daanaka lii nga tudd la. Waaye kayit moom, Lamine, képp koo xamante ni kayituk tukki, kayituk entreprise. Fan yi ci ginnaaw am na koo xam ne mi ngi may dégg. Ma nga ba Espagne. Am benn place boo xam ni, tabaarakallah, dañ koo bëgg a nangu ci moom. Te mu doon ay mbiram. Te mu doon alalam itam. Jaarale ko ci mbirum kayit. Yàlla dogal ba mu ñëwee ci man, dina ma dégg. Ba mu ñëwee ci man yàggut, te fu ne dem na fa, nee na ma. Ba ma jox ko la ma ko jox. Kooku daanaka vocalam yaa ngi fi sama téléphone. Kooku day dem sax ba jàpp ne yow doo nit. Ci li ñu xam dañ ko ko defal, suñ borom def ci sutura mu teg ci bëtam. Lamine, kayit gu nit soxla, insha allahu rabbi, bu àndeek dogalub Yàlla, boo ñëwee di nga ko am. Bu fekkee ni nag ku aajoom nërta faju, Yàlla bu am xelam nekk ci mu di ma woo wala muy déglu sax samay wax. Woowuma kenn nag, waaye comme da ngeen fee ñëw ba agsi di ma laaj ci xam-xam, te ñun ñëpp ñu ay sénégalais, sañ na maa wax nag ci li ma suñ borom may, ndax Yàlla ci boppam moo bëgg bu la defalee ay xéewal nga di ko wax. Tey nag ku dul sant suñ borom du la dolli.
Sadio Mané dafa bàyyi bañ jub Coupe d'Afrique, war a dem 2 jours, 3 jours des ci ñu dem, muy doog a fësal takkub soxnaam. Lu gën la ci moom wala lu baax la ci moom?
Sadio Mané, soxna sim takk lu gën la ci moom. Soxna sim takk itam ku gën la. Moom ci jëmmi boppam it bokk na ci nit ñu baax ñi. Waaw, loolu nag fi ma ko teg mooy damaa xam ne suñ borom dénk na ko alal, suñu borom dénk na ko teraanga, te Yàlla def na ni fuuyul bewul. Ñamu daa nawloon teel, ñamu daa àndal, na mu daan doxe, tey da koo yokk waaye wàññiwu ci dara. Puukarewul, wanewuwul. Su ko neexoon di def ni star yi di def, di bolow, di yàq xaalis, di wanewu, di def lu ko neex. Loolu lépp nag suñ borom daf ko ciy génne, mu doon nit ku simple, doon nit ku am diine, doon nit kuy dimbali ñamu tane. Ba mu demee bay takk soxna it, mu takk ku yiiw, takk koo xamante seeti nii ñu bëri jàppuñu woon buy takk ku mel nii lay takk. Mu def ko, loolu doon leçon bu mag a mag a mag ci sénégalais yi. Te kenn gisu ko fu mu tourné di wax. Fa tabaarakallah, te saa bu jëfee rek ñu ne tabaarakallah, gone Bambali gii day lii mu jëf, jëf ju am solo la. Kooku dañ koy ñaanal cat seexlu ko. Lii rek la ñu am ci luñ koy ñaanal, mi ngi ci aw yoon te aw yoonam leer na. Tabaarakallah, bu ma ko doon wax nag, lenn rek laa koy wax.
Mooy?
Na muslu ci cat. Gisuma benn buntu bu ko xam ni ci guddi yi may wax ak yow biddiwam manees na ko ceetee lu dul cat. Kooku bi mu ganee àddina rek daa bokk ci biddiw woo xam ni nit du ci bokk di torox. Njëlbeenu dundam mën naa xaw a metti, waaye mujjug dundam lépp xéwal lay doon. Li may gis nag muy nuru lu lëndëm ci moom, fi muy jaare bu Yàlla na ko ci suñ borom musal, cat rek la mën a doon.
Ci Coupe d'Afrique gi ñu jëm, gëm nga mu bootaat équipe ba indiwaat coupe bi?
Waaw, moom nag incha allahu rabbi, Coupe d'Afrique bi dama koy def spécial. Match par match. Bu ci ne dinaa leen wax la ciy xew.
Mais jamono ji nii, noo gisee état mystique gu Sénégalais yi, seen niveau mystique ba xam diis na ba équipe bi pare nañ mystiquement wala?
Waa, état de mystique gu Sénégal, ni ma ko gisee mooy la ma la waxoon rek ay jamono ci ginnaaw. Néewoon naa la, Mouhamadou Lamine, équipe bi waroon naa romb fii bu yàgg. Gone yi mën nañ li ñuy def. Waaye xeexante bi moo bari. Xeexante bi ci wàllu mystique moo bari lool. Ba pare ñoom dañoo bari ay sëriñ yoo xam ni dañuy jëflanteek ñoom ñu di leen wor.
Sëriñ yi di wor joueur.
Aban yow xam nga ni am na ci suyéer yoo xam ni xamante na ma ak ñoom. Yàlla def na ne am na ci ñoo xam ne dañuy jëflante ak man. Lu ñu ci ëpp ci ñoom lu leen jaaxal ci man mi la ñuy ñëw. Fa tabaarakallaa, dama ciy jëflante ak ñoom, waaye man maa bëggut di fésal naan damay jëflanteeg ab suyéer ak wala mbërum làmb ak wala nangam ak nangam. Ndax dañuy ñaan lu comme ñëpp rek. Waaye xeexante bi ci wàllu mystique moo bari ci ñoom.
Te Coupe d'Afrique bii, di nga ci gis loo xam ne kenn séentuwu ko woon ci équipe Sénégal. Foofu laa mën a yem nag. Di nga ko ci gis ci jëmmi équipe bi, wala nga gis ko ci jëmmi joueur yi.
Sànq wax nga ma mardi bi ñu de voyagé dem Côte d'Ivoire, mardi yegg fa, mardi bi am na lu muy def.
Mardi ku ne xam na ni biddiw bi ci génn mooy Mériix. Man daal seen état de mystique bi nga wax laa bëggoon ñu gën cee taxaw. Bu fekkee ni 100 sëriñ lañ yóbbu, bari na ci sëriñ yoo xam ne si li ñuy wax xamuñu ci dara. Te dañuy war sax équipe bi, di war sax maanaam ñi leen di xam nga maara bo sëriñub équipe bi ak sëriñub suyéer yi dañoo nuroo te bokkuñu.
Jour bu nekk dafa war a am sëriñ.
Suyéer bu ci nekk war ngaa am sa suyéeru bopp, war ngaa am sa sëriñu bopp. Te sëriñ boobee waru laa nëbbu lenn luy dëgg. Toujours war na laa xoolal sa biddiw, war naa xool sa kaaraange, te war na lay wax dëgg te Yàlla rek tax. Nit ki bu ñëwee dénk la kaaraangeem, wéeru ci yow, bëgg àgg foo xamee seeti nii tabaarakallah àggu fa woon, da nga koy wax dëgg. Su fekkee seeti nii benn pom la war a génne ci marché bi, nee ko génneel benn pom. Bu fekkee seeti nii dafa war a génne loo xamee seeti nii xaalis bu bari la ci war a dépenser, comme ci teraangam la, nanga ko ko wax kem la nga gis. Bari na ci ñoo xamante nii sax man ñu ngi may woo ci ñoom bëgg ñu jëflante, waaye man maa téye sama bopp. Parce que li tax mooy man dama bëggut di jëflante kenn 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 ci àddina. Nga jàpp ni alal ji la suñ borom séddee aku si néew wala tur wi nga am moo tax may jëflante ak yow. Ndax man suñ borom defal na ma loo xamante nii soxlaalu ma kenn kuy dox ci àddina dara. Ndax Yàlla teral na ma ci xam-xam, teral na ma itam ci am-am li ñëpp di am. Tabaarakallaa, ci lu baax am naa ko ba noppi. Nit ki boo ñëwee, sab yar, say teggiin, sa xol bu rafet, ci laay sukkandiku mën a jëflante ak yow ci wàllu mystique. Waaye bu weesoo loolu, bu ma xamee ni leneen a ngi ci yow rek, du ma jëflante ak yow.
Coupe d'Afrique dañ koy topp benn par benn, match par match, di ñëw di jël si résultat yeeg sarax yeeg ni ni mel.
Am na loo xam ne xam naa ko ci équipe bi.
Mooy lan?
Te Mouhamadou Lamine, loolu bu ma ko waxoon ñu ne tabaarkalla.
Mooy lan?
Maam Sénégal ñoom ci seen jëmmi bopp ñooy xeexante.
Waaw.
Tabaarakallah, lu doy waar laa la wax.
Ci joueurs yi?
Ñoom ci suyéer yi ak itam ci ñi ci des. Ñi nga xam ne ñoo war a dugg ci terrain bi football ak ñi nga xamante ni ñoo war a taxaw ci biti terrain bi, waaye ñëpp rek ñooy équipe bi. Da ngay gis kii am kum ci faral, kii am ku ko ci neex, kii am ku ko ci neexut. Tabaarakallah, ngay gis ñuy kii di liggéey kii, kii di xeex kii, kii di dem di yàqal kii, kii du tudd kii, kii ak kii neexante neexoowuñ. Di dem di def ay sacrifice yu bon yoo xam ne si ni fa tabaarakallah ci seen biir. Waaye man de képp, du ma wax sax képp, ndax bari na ci ñoom ñi ngi jëflante ak ñoom man ci mbir moomu. Waaye képp ko suñu borom dogal, yoon wa ma la cay teg nga nangu caa teg, nga nangu caa tegu, di nga toogal sa bopp ba mu yàgg, nga sant, nga gisal sa bopp, santal sa bopp, xam ni boo ñëwul woon ci sëñ Abdourahmane yow la keneen la ñuy wax. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura. Dinaa ci gën a xuus bu beneen ne nan jàll ci meneen mbir.
Ci li ñuy jàll du lenn lu dul élection 2024 yi. Bassirou Diomaye Faye validé nañ candidature am, mooy candidature Ousmane Sonko daanaka. Lan ngay wax ci candidature Bassirou?
Ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, tabaarakallah, ci mbooleem dogalam yi muy dogal yépp. Ndax ñun ay jaam rek lañu, ay jullit lañu. Lépp lu suñu borom def rek neex nañu. Ñoo ngi doon ñaan nag Ousmane Sonko jàll ci candidat. Loolu lañ bëggoon ci suñu xol. Waaye ñun ay jaam rek la ñu, néew xam-xam lañu. Suñu borom mi amul kumpa, xam lépp, dogal nañ ni jàllut. Waaye nag am na ku jàll. Te ki jàll, tabaarakallah, kenn gënu koo bëgg Ousmane. Te it ci ay nitam la bokk. Comme jàll na kay, sotti ci ak def ci la rek. Ndax nag bëgg nañ Ousmane Sonko ngir bëgg gi mu bëgg réew mi, ak discours bi mu yor, ak parcours am, mooy ay jaar-jaaram. Ñu bëgg ko ngir bëgg gi mu bëgg suñu réew mi, te ñun ñu bëgg réew mi. Xam nga léeg-léeg nit di nga ko bëgg, waaye da nga koy bëgg ngir bëgg gi mu bëgg li nga bëgg. Loolu mu ngi am ci suñu digg ak Ousmane. Comme nag Yàlla def na ni kii déggoo na ak moom ci wàllu politique, Yàlla def na ni moom téye nañ ko ba jàllut ci ay yoo xam ne moo ko tee jàll. Moom mii nag Bassirou Diomaye Faye, Yàlla def na mu jàll, sotti ci la ak def ci. Li des kay mooy sénégalais yi, comme wax ji ñu ngi ko doon wax ay ati at, doon ko wax ay weeri weeri weer. Te buñ xasee ba jël dogal fële moom, mënuñu ci dara. Benn naqarlu wala sant ci Yàlla rek nga ci man. Yàlla def na ni kii jàll na nag. Te ñu bari jàppuñu woon dina jàll. Comme jàll, waaw, comme jàll na. Liñ am kay mooy suñuy carte.
Nañ jël suñuy carte.
Waaw.
Ñi ma gis ci Sénégal gi ñuy takk ay bracelet ci seen loxo.
Waaw.
Su fekkee ne xaaj xaajaat ba.
Waaw.
Dem nan wootee jël Basiiru.
Waaw.
Njortu naa ni liñ bëgg dinañ ko am. Wax ji jërul muy bari. Mbirum fal ak folli moom daanaka sax jërul wax ju bari. Xam nga lu mu?
Mulu.
Bis bu mujj ba rek.
Waaw.
Bu ma nee bis bu mujj ba nag mooy bisu wote ba. Ka nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg.
Waaw.
Nañ ko woteel rek. Xanaa ko ëppi carte da yaa gañe.
Carte yi gëmoon ni mën nañ koo dëpp, am na ñu lëbëjee carte yi ba gagné élection yi.
Waaw, loolu nag damaa jàpp ni comme man politique du ma ci faral di gëstu bu baax a baax.
Waaw waaw.
Damaa jàpp ni yoon.
Waaw.
Maanaam mat na mat gu toll ni.
Waaw.
Mbirum élection duñ ko caaxaane. Mbirum ki fi sénégalais yi di folli ak kin fii teg itam. Jàpp naa ni teg nañ ko ci sécurité boo xam ni. Maanaam du teey mennum xel. Foog naa ni itam mbir mu wóor lay doon moo xam ni maanaam sàcc ko wala njuuj njaaj ko du mën a nekk wala du doon loo xam ne luy yomb la. Bu loolu wéyee, ma jàpp tamit ni maanaam Sénégal moom boo doon defal sa bopp sondage sax di nga xam nit ñi fi ñu féete. Ku nekk rek.
Waaw.
TikTok bii dong boo ci duggoon, tabaarakallah, di def sondage, da ngay xam nit ñi fan la ñu féete. Kon moom xel dal na.
Est-ce que duñ ñëw est-ce que duñ ñëw ci révélation yi, teg foofu baaraam te ñëw?
Nan Waaw.
Def dem ci révélation yi, tëj émission.
Waaw koy, noonu la ñuy def. Révélation yi nag, li ma ci ëpp lu may wax.
Mooy.
Mooy nañ sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Réew mi suñ borom dina fi def ak soppeeku.
Gannaaw élection yi.
Gannaaw élection yi ak soppeeku. Di ngeen gisaat beneen xar kanamu Sénégal.
Ndeysaan.
Di ngeen gisaat beneen xar kanamu Sénégal na mu amee woon.
Waaw.
2012. Amee ko meneen at.
Waaw.
Di ngeen ko gisaat.
Ndeysaan.
Di ngeen gisaat itam Sénégal gu naat lool. Yëngu-yëngu politique yi dal lool. Nit ñi gën a nekk ci seen actualité, seeni mbir, seen activité. Waaye bu loolu jàllee.
Waaw.
Mouhamadul Amin, maa ngi waxaat di alerte waat.
Lu mel na.
Nit ñi raw surtout nag maanaam ñi nga xam ne ñooy sëfoor si nekk ci tali bi. Accident yi, Mouhamadul Amin.
Maa ngi taal.
Waxoon naa ko de. Dafa am côté yoo xam ni ay jinne dañ fa dëkkoon, ay tali jaar fa.
Waaw. Ndeysaan.
Foofale bari na ay sarax yun fa war a def ngir loolee seenug lor mën a wàññeeku bu baax wala bokk mu fegu. Ñi nga xam ne Sénégal rek moo leen ñor ak jàmmi réew mi, wàllu mystique bi ci la. Nañ dox loolu, ñu wax leen saddaxaat yi ñu def ko, suñ borom def fi jàmm.
Ak lan?
Bu loolu wéyee itam, am na lu ma bëgg a wax, waaye nag xam-xam la boo xam ne dama koy maye te tëjale te tëj fa émission bi.
Mooy lan?
Muy mbokk yi nga xam ne ñooy topp Sëñ Abdourahmane fépp ci àddina bi.
Waaw.
Tey dama am yéene jox leen secret boo xam ne képp ko am yéene agsi ci ñun.
Waaw.
Te mënoo agsi ci ñun wala mënoo ñoo jot.
Nga def ko.
Jëlal lii di ko def ba keroog ngay mën a ñëw ci ñun.
Waaw.
Te loolu lu lay musal la, luy tax kenn du mën ci yow dara. Te loola mooy ñetti faatixatul kitaab. Mooy faatixa boo ko xamul mooy alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex. Saa bu ngeen xëyatee na ngeen jàng benn faatixa boo xam ni da ngeen xippi seen yaari bët yii ngeen jàng ko. Ngeen gëmmaat seen benn bët bii jàng faatixa. Nga gëmmaat sa yaari bët yii jàng faatixa ba mu jeex. Doomu aadama yi ñett lañ: ki gumba, ki yor benn bët ak ki yor yaari bët. Ki ni jàkk di jàkkaarloog yow, ki la mën a xoole benn bët ak ki nga xam ni gisu la. Ñii rek ñoo fi nekk. Lii saa boo ko defee, ki la gis ak ki la gisut ak ki jàkkaarloog yow a ci yam, kenn du mën ci yow dara. Bis boobu mbindeefum Yàlla mu mën ci yow dara amul, lu mën a xew da ngay mucc. Lii nag wax la yoo xam ni def gis la tudd. Tabaarakallah, mën naa leen a wax sax sabab maanaam fa mu jóge ngir wéralal leen ko. Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni tabaarakallah dimbali nit ñi rek moo ko taxoon a ñëw àddina. Moom la am ku baax ku ñëw di ko laaj nu may def ba mucc. Ku baax kee baax muy borom Tuubaa daal di koy jox lii ma la wax ni ko mucc ngoog, jëmmi mucc ci boppam la ko wax ni ko mi ngoog. Sëñ baa ngi noonu, kookoo ngi noonu di ko seede. Lu amul seede rek baaxul. Kon xam naa foofu laay jaare daal di tëj émission bi.
Tàggatoo.
Tey tàggatoo.
Ndeysaan.
Tey sant mboolem rek moo xam ne ñu ngi ñu doon teewlu. Tey ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm. Tabaarakallah, fu ne la ma nit di wooyee.
Di wax ak cofeelam, di wax itam topp gu ñuy topp. Léeg-léeg nit dalay woo sax, tabaarkàlla, yónnee la addiyee joo xam ni te du la defloo dara sax ngir cofeel rek ci yow. Yéen it, Mouhamadou Lamine, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal seen mbir mi, di ñaan itam ñi nga xam ni dañoo nekk ci biir maanaam Allô Sénégal, tabaarakallah, nekk ci ay bànqaas, Yàlla defit ñu nekk ci jafe-jafe. Ñoo ngi ñaan ci kattanu borom Touba, sama borom Yàlla na leen jële foofa ci ni mu gën a gaawee, balaa yàgg dara ñu àndaat ak yéen liggéey bi nu kawe seen njortu, tabaarakallah.
Mbokki internet yi, tàggatoo buñ dul tàqalikoo mooy lii, ndax sëñ Abdourahmane Nourou Daarayni suñu kilifa la, ci njaboot gi lañu bokk. Buñ fi ñëwee dañ fee war a ñëw, waaye buñ fi ñëwee itam Allô Sénégal daf ñoo yabal, internet yi ñoo ñuy yabal ne ñu daw leen ngeen jëli ko, ndax dañ koo soxla ci jamono yi nga xamante ni Sénégal dafa war a dem compétir yi. Soxla nañ ko ci jamono ji nga xamante ni Coupe d'Afrique dafa jub si, soxla nañ ko ci jamono joo xamante ni réew mi làmb jeeg lépp a ngi jug. Moo tax indi nañ leen ko tey, te du ñàkk semaine prochaine nag heure bu ngeen ko soxlaa dinañ ñëw doxantu ba ñëw ci moom Sëriñ Abdourahmane Nourou Daarayni ngir xam-xam, waaye ngir njariñ la ne ca moom. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen i émission. Jërë ngeen jëf.